الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. يوم حرفة بلسس يسر لي ميسر الحسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللحين لسواي مدبرا بما لا سار يدوم دبرا ما توجه المكاره ليا باقي الهبا بسكره وهو ليا عنه رديت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر ولو تانا فر لغير جهة اللحين يسوقه لخيرنا المحين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت نبي. توفيق هاد قاد والإلام خدب ليالي ما لون بيام. بدت لي اليوم برب الغيب أحسني ممن خلا وخيب. لا يتوجه لنعوي مرتحب هن مهت مكاره وارتهب. سعادتي بغير محو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت. شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Màggal gi ñëw naati ñog leen teeru kooti bu wér, yaatal ko sargal ko ndax lee Bamba bég te bégal. Ganu ngërëm la ci nun moo teenu lor te loru, ngir Bamba ne bu du kon bis bii du bég du bégal. Lim digle mooy sant, santay mbir ku xam du ko bañ, ku sant dolli ku dootoo gis lu dee fi ragal. Kon gaayi nan waaj te waajal sun barab te fexe daw lépp luy teenu bégloo Bamba miinu bégal.
توفيق عاد خير الهام قرب ليالي من له البيام. بدلي اليوم براب خيبو عاسني من خلا وخيبو. لا يتوجه لنا متبو عن إيمان مكاره وتابو. سادني بخير ما في الكتبات وكوني العبد الخديم قد زبات.
Ñu ngi nuyu mboolem bokki taalib yi fi teew yépp, boole kàddu Sëriñ Xamsatu ak mboolem ñi mu àndal ak ñi mu fi fekk ñëpp, tañ bokk bëgg te bëgg bëgg gépp génnul sëriñ bi, génnul xasida yi. Ñu boole seen kàddu ñoom ñëpp di jaarale seenum nuyoo ci Seex Sidil Muxtaar mi fi nekkal Seexul Xadim, di jaarale seenum nuyoo ci moom ci Seex Muhammadul Muntaxa mi jëwriñam, di jaarale it nuyoo Seex Muhammadul Muntaxa ci Seex Muhammadul Fadil mi fi nekk di jëwriñam. Di wax ne barki démb la waxoon ak sëriñ Muntaxa, xamal ko yéen ji sëriñ bi am te ñu war cee ànd ak moom ñun ñëpp, ñëw fii dundal fi guddi gi àjjuma gi. Mu rafetlu ko lool, rëyal ko lool, wax ne itam yónnee ne fii wax ne njabootu boppam gii te mooy doomi boppam yéeg doomi doomam yëpp nga xam ne waa kër njabootu Cheikh Mamadou Fadil mii, sëñ Mamor ak rakkam yëpp, nañ ko fi wuutu jiitu fi, bu ñu dikkee fekk leen fi. Dal bi nga xam ne it moom lañ daa dalal sëriñ Murtada nañ ko ubbi, boole ci xéewal xéewal yu yéeme yu bari yoo xam ne bokki mbuso bi ñu àndal yépp caalit nañ ci. Kon nag sëriñ Muntaxa moom sant ko dafay jafe ndax sant sa bopp la, waaye it Li muy def it ba tey sant ko day yomb, ndax li muy jëf mooy teral boppam, lenn daf ko cee génnut. Nooy moom mooy noonu li mu doon ci nun it nu nangul ko ko bu baax te rafetlu ko te sant ci Yàlla. Kon nag li nu dese rek mooy ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi ba lim yéenee liggéeyal magam sëriñam ak Cheikh Sidil Muxtaar mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko moom. Di sant bu baax ci taxawaayu njaboot gi, mboolem li leen Sëriñ Muntaxa santoon ci teeru bi ak teral gi dara desu ci. Teraanga yi mën na sëkk, yar bi mën na sëkk, taalibe gi mën na sëkk. Kon nag li ñu xam ci kër sëñ Bachiru ci yar ak ci taalibe loolu rek lañ fi fekk. Kon nag noo ngi leen sant bu baax tey ñaan sunu doom yi itam la seeni waajur bëgg ci ñoom mu am ko ni mu ko bëggee, te Yàlla musal leen, aar leen, musal leen ci seytaane ba fa ñu war a àgg ñu àgg fa ci barke sëriñ bi. Sëriñ bi sant na bu baax a baax a baax, santit waa Njaareem gépp ci teertu bi ak taxaw bi, te loolu lépp ndigul Sëriñ Muntaxa moo ko lal ak jëwriñam ji mu ko àndal di Seex Muhammadul Fadil ak njabootam gépp. Moom nag day mel ne kàddu yu gàtt lay doon te bàyyi leen rek ngeen àggale guddi gi. Damaa sëñ te bañ a ñëw rek waaye du lu ma man sax. Xam naa day mel ne barab bii nag moom barab yi yëpp a mat a def lii waaye fee ci raw, ndax fii nag moom dafay barab bu yéeme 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 ci sëriñ bi. Diirub li mu ne ci àddina ñu di ko gis ak sunuy bët, ñu mën ko xayma bokk natt ko ci 75 at. Yenn 15 at yi mu ne ci njaareem la masa am ci benn barab bu mu jógut foofa. Yi ci des yépp sagom bàyyiwu ko fi, ndax diirub la mu nekkee ak waajuram sëriñam ba sëñ Mor Mbacke Anta Sali, ci ndigalam lay wéyee fu mu dem mu ànd ak moom di sàkku xam-xam ak ni jamono ji meloon boobu muy wër fu mu dem yóbbaale ko fa, te fu mu masa ne fu ne ndigale ko fa ba kon moomutoon boppam. Bi mu demee ba gisatu ko itam ba suñ borom wax ko lam ko wax, rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Boobee it suñ borom da ko lëkkaleeg natt boo xam ne mayatu ko mu toog fenn. Tuubaa gi mu gënoon a bëgg bi mu ko sancee 7 at la ko Yàlla may mu dëkk ko fa, li ci des mayatu ko bëtam sax gis ko waxuma laa dëkk fa. Loolu ci ay nattoom la bokk. Bi mu jógee Jolof di dem Njaareem sax bi mu jubee dëkk bi dafa muur kaalaam ndax bañ a gis bëtam, bañ a teg bëtam ci garab bi dëkk bi ndax dañ ko araamal ci moom. Ne ko waratoo koo gis ndara bu da nga fee ñëw ci ñëw yi ñu ko mujj gisee. Fii nag Yàlla may ko fi moom, bu doon dañ naan sëñ bi dana noppal, dañ naan fii la amee noflaay tan-tan, ndax fi la ko lépp fekk nag ñëpp nangul ko. Tubaab bi jaaxle ci moom, xamatu nu mu koy def, mu teg ko benn barab rek ñëpp mënatut a deltu gannaaw, mu ne ay la yéwén nañ ko teg fii rek di ko xool. Raamu masiri ila Jurbel la daal sasin law aayanoo sirra ma fi sayri ma raamu. Buñ xamoon ne biñ may indi njaareem lii laa fi amee kon duñ ma fi indi, ndax booba labbe yi lañ waxoon mooy Jolof dafa àlle te sëriñ bi mi ngi defar ay nit, kum defar boo fa jógee doonum Sëñ Tuubaa, bu yàggee réew mépp dooni Sëñ Tuubaa, kon liñ bëgg ci moom duñ ko am. Nañ ko yóbbu ci taax, taali bi di jaxasoo tubaab yi, di dem ci cinéma yi, di dem ci bitig yi, bu yàggee muy rax, boobaa lim bëgg du ko am. Waaye mu mel ne bi mu dikkee ba njaareem nag suñ borom da ko jàpp ndal lépp benn yoon. Ñi amoon luy nattable ko si néew, sëñ bi mel na jant digg bëccëg, leer nañ ñi ñëpp nangul ko. Fii nag di barab boo xam ne lu ne fekk na ko fi, ku baax ku ne fekk na ko fi, lu ne fekk na ko fi. Këram gii da ko sancoon tudde ko al buqaatul mubaaraka, jënd ko ci njëg gu jar ci xaalisum ngurdu, moom ko moom gu lew. Noonee mu fabe Tuubaa mës sa nekk ci moomeelu kenn, mu gor ko ba moom ko moom gu lew, noonu la jënd ci buqaatul mubaaraka bi njëg gu lew moom ko.
Suñ borom fayee ko ci nag, suñ borom fayee ko ci nag barab bi da ko def ñetti xaaj. Kër gi genn gi mu tudde ko kër boppam, gi ci des mu tudde ko kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gi ci des mu tudde ko kër boroomam. Kër boppam fi la daa taseeg ñépp, koo ko soxla gis ko. Kër yonent bi ay xejjam képp a koy gis, ñi gën a fonk. Kër boroomam nag kenn kenn du ko gis moom bu fa xasee dugg, boroomam képp. Mu ñetti xaaj la ko defoon. Kër gi ëppoon na 300 mètre ak lu topp. Néegi ñax yi bari woon na lool, may na ko xayma mook baraag yi ay téeméeri téeméer daanaka. Te diggante néeg bu nekk moroom ma dañ ko mbaaroon, bëccëg sax day lëndëm. Seng yi dañ ko defoon seng yoo xam ne nii kër Sëñ Abdou Lahad defoon bu njëkk, ku ko xamoon, ñaari seng la ñuy tegale ba ca kaw barrière kër gi mu wër. Bu ko defee diggante barrière bi ak seng bi sëñ bi da ci daa wër di tari alxuraan. Fii nag dafa bokk ci fii nu toog sëriñ bi fu yéeme yéeme la, ndax ca biir fa la dëkkoon, waaye fii fi la mujje. Garab gi ñu doon siyaare, bu ngeen déggee muy wax bàyyaatoo fil baxri taxta sajara wal baxru musbitun wa xawli fajara, delluwaat wax ne bàyyaatoo fil barri taxta sajara wal barru musbitun wa xawli barara. Garab gii tax mu di ko wax. Garab googee mu ne wa xawli fajara ak mango la woon. Mu wax ne maa nga fa toog di jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ma wër ñépp lu naqar yàlla rek la ñuy wax, moom la ñuy def, di ma buusu am tux, di ma sànni sàngara, di ma saag, di wax lu bon lu ne ñu di ma ko def, te yëgalu ma sama yaram ne ñi ngi ma koy def. Du yàq ci sama teewlu sama digg sama borom, du yàq sama jaamu yàlla dara, du yàq ci li may tagg yonent bi dara. Waaye li ci yéeme mooy xameewu ko garab gii bi mu ñëwee fii ne waxaw li barara. Sëñ Mat Lamin Jóob ñoom ak sëñ Mat Lamin Gay ñoom ak sëñ Daru Asan Njaay ñoom ak Cheikh Ibra Faty ak Cheikh Ibra Fall ñëpp wër ko, mu ne waxaw li barara. Xayam gii la moo tax mu ne bàyyaxtoo fil barri, gii moo tax mu ne fil baxri, gee mooy fil baxri, gii mooy fil barri. Waaye ci boppam xamewut bañ koy sonal foofa ak biñ ko wëree fii bëgg lu ko neex. Garab gii moo ko jëmbatal boppam ci loxol boppam, di ko suuxat ci ak satalaam ba garab gi màgg ba mu toog ci kër gi. Loolu sëñ bi fii la ko mas a defee. Moo tax doon na junj ci mujjam ne gàttu moo fan yàggadiwu ma fi, ndax Abdou Samad Sill mii maa yar baayam ba may ko soxna ba mu jur ko ci mi ngi nii. Garab gii maa ko jëmbat sama loxo bii di ko suuxat ba màgg ba ma toog ci këram gii. Boobu da doon junj ne mi ngi leen di bëgg woon gannaaw. Waaye ci garab gii lañ ko mujj a gisee. Sallallahu alayhi wa sallam ñëw jël si ko fi, ànd ak malaul a'la, ànd ak malaikatul muqarrabina yi. Gaaw ba mujjee tàggoog nit ñi, wax ak ñoom la mu wax ak ñoom ba noppi, gisatuñ ko. Ñenn ñu néew di ko gis ci kër gi. Altine joojee ca yoor yoor la mujj toog ci garab gii nu toogoon. Diggante midi ak midi et demi, diggante boobu taw na as taw su woyof. Gis nañ sëriñ bi dox ci tànkam dugg ci néeg bële. Néeg bee ñenn ñi nee nañ Seex Ibra Faal moo ko defar, ñenn ñi nee na Seex Isaa Jenn, waaye kenn la ci. Néeg bii dafa waxoon ne buntu penku bi moo Kaaba gaa jàkkaarloo net, dara doxul seen diggante. Bañ defaree néeg bi ba noppi, dafa wax ne sama borom xamal na ma ne néew bi, néeg bii de xalaawatul jannati fi laa koy njëkk a mose. Kero ca yor yorub altine boobee ba muy taw, mu ne ñokket jóge ci garab gii dugg ci néeg bii, foofa la ànd ak yonent bi dem fam dem, ñu noppi ko gis ci bët. Waaye moo ne day buñ doon nattale ba sëriñ Basiiru ñëwee ànd ak magam ju baax ja, ñu jël Mahamadan Tànd xiyu ak sëñ Mat Lamin Jóob ak ñañ àndaloon ci wàccaayoo ba noppi, fañ ko jaarale woon di ko yóbbu Touba, buñ ko doon nattale fii nu toog képp lay doon. Buntu bii la awoon, ñu ubbi fii sàkket wii awale ko fi yóbbu Touba. Kon nag lii ñuy def du tànd lu sëñ bi jublu la, lu sëñ bi nangu la. Kon fii day barab boo xam ne bu yéeme la. Boo xoolee sax xaside yi nga xam ne la fi def, dafa mel ne buñ ko doon misaal ci xaside yi, bu doon ak togg da nga naan day boog togg gu ñor xomm goo xam ne doo ko sàq mi sax, da ngay warax rek mu dem. Wala ba nga ne supp bu ñor xomm la boo xam ne ajiwut sax dara.
Naan rek.
Boo demee xoolal noor dari ni
Ah, yaa ngi bëgg a ñëw de.
Fii la ko defee, xaside gi fii la ko defee, njaareem gii.
Nga xam ne moom da ngay naan nu mu mën a doone junney way ak lu topp ndax neexay bopp. Da ngay naan kii kenn waru cee mën def 10 bayit, mu def ci junney way ak lu topp, bayit wu ñëw gën a neex. Xoolal Bichri, Mafaatihul Bichri, fii la ko def muy mbégum kese. Xasida yu gàtt yii ngay gis yépp nga xam ne bu ci ne ngëneelul kese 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 la, fii la ko defee.
Sara yow
Safaru bam sasin, safaru ham sasin, xasida ak sa yam sa gi ma lay tooñee ne fu ma gis sama xel dem ci yow. Yow ma arafata, yow ma arafata, nga xam ne moom seexub Sëñ Abdou Lahad la.
Yasara moom lañ bëgg a jàng te
Boole ci mu yasar li mu yasul asiri, boole ci lu mel ne limaahin basirin ak gi muy bàkkoo nag wane ne maa man nag um naa lamb ji, maa ngi dellu nag, ana ku ma ñemee na jóg taxaw.
ñëpp moom lañ bëgg a
Loolu mooy gan bara anil baaxi min al amraadi wa kabba man ankara bi i'tiraadi. Mu mel ne booy seet nag njaareem moom, xasida yi jiitu woon njaareem dañoo bokkut ak xasida yi njaareem. Xasida yépp si yooye da doon ñaan, yii daa am ba noppi di sant. Te njaareem li ci yéeme mooy suuf si képp day seere, jaww ji képp day seere, garab yi képp dañuy seere sëñ bi. Dégg naa soxna su Gaawaan mu ne ma guddi gàmmu, guddi kori, diggante kër jàkka ji ak jumaa ji, diggante boobu yii suuf si loo fi ñaan suñu borom defal la ko, sëñ bi ko wax. Léegi bi ma koy nettali sëñ Abdou Majid la moom it la nettaliwaat ne sëñ Soxna bi nettali na ko. Fii rek lañ gis jàkkaam ji ju tedd ji mu ne woon ci biir kër gi 15 at yoo xam ne julli gu ne moo koy jiiteel boppam, te du jullee ci dara, ci suuf si lay jullee. Bu tawoon ba tooy it nga dégg dënnam jëm ba di tegu ci suuf si, mu naan tàpp ca ndox ma lay tegu, waaye mosuñu ko faa lalal dara. Barab boobee nga xam ne lalu fa woon dara, moo fa daa jullil ba mu 15 at, mi ngi fii, boo demee gis ko, njariñ rek ko am. Julleem yooyu kat la ci gën a yéeme, julli gu ne ak mbubbum boppam ak njàppum boppam ak sikkis boppam ak la ko ci suñu borom di fay te mosu koo fay kenn. Mu boole ci nag mboolem 15 at ci njaareem, suñu borom da ko cee may dundam gi mu fi dund gépp moog laylatul xadara yam. Li ñuy fay ci laylatul xadar, promotion bi nga am ci laylatul xadar moom lay am ci bis bu ne ci guddi ci diirub lim nekk njaareem. Yonent bi dëkk feek moom ba faw fu mu ko soxlaa gis-gis ko, amatul intermédiaire digg ak moom. Moo ne li jiitu njaareem day fu masaa soxla boromam danaan taxawal ma laaj ko si yónni Seydina Jibril ci moom. Waaye diiru lim nekk njaareem day loo masa soxla ba wax ko ko danaa wël bit woon la gannaaw, daana taxawal ma laaj ko sama borom, du mat minute mu del si na sama borom nee na nangam. Kon nag njaareem fenn du moom, yëmut ak fenn. Kon nag sëñ bi tey jii moom dañ doon làmb waaye daj nañ, dañ doon ñaan waaye ñaan ngi nangu na. Waaw, fii moom mooy barab bi. Noonu nag dañ ci am suñu tawfeexu bopp, ndax suñu waajur yii nu gën a jege nag ñoom ñëpp njaareem lañ gën a àdduna, ak Cheikh Saleh, Cheikh Souhaïb, Cheikh Abdoul Ahad, ñoom ñëpp yàlla na yàlla fayal ak seen i mag ak seen i rakk. Waaye ñu ngi barkeelu ci njaareem bu baax, di taasu seen i barke, di ñaanal ku fi ñëw tey suñu borom jéggal say bakkaar yi yëpp te may la xéewal goo liggéey la Sëñ Tuubaa, te def na dëggi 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 taalibe Sëñ Tuubaa yu boolewut ak Sëñ Tuubaa dara dara dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nee na ngeen déglu mu wax leen tuuti ci màggal gi. Sëñ Abdou Samad nee na ngeen déglu mu wax leen tuuti ci màggal ngeen soog a dem. Sëñ am sax ñu ko digoon kat.
Damay daanu de.
Waaw, kon nag li dafa bokk ci bis yi ñuy waajale màggalu Tuubaa, mooy 18 fan ci weeru safar. Kon tàmbali nañ ko waajal te safar duggagut, ndax sëriñ bee mel noonu, mbiram day yokk. Dafa mel ne bokk na ci kon ngënee li njaareem nag, màggal gi fii la ko wootee.
Alhamdulilah.
Fii la ko wootee, ndax bis ba muy dem lay woote, waaye mosu ko woote gànnaar, mosu ko woote Jolof, daa dikk ba njaareem door ko woote. Sëriñ bi am na lu ma fàttali ko ci lu sëñ bi ma sa wax loo xam ne suñ jotaay bii rek la may fàttali. Dafa mas a toog fii bi muy door sañ ci kër gi, kër gi doone sàkket. Booba sëñ kii Touré, sëñ Aliou Touré la ko sasoon, ne ko na ko defar. Ba Seex Ibra yégée ne sëñ Aliou Touré la ko sas, Seex Ibra fiir ko ci lool, ndax moom bu sañoon lépp sëñ bi moo koy def. Mu dégg na ko damaa bëgg nga wax ma ma dimbali la ci bant yi wala ci sàkket yi. Mu ne ko mën naa ko, dimbali ma rek. Seex bi ne ko may ma kon ma tëdd nga natt diggante bu nekk moroom ma muy sama jëmm. Daal tëdd, mu daal natt diggante bopp bi ak tànk yi, muy diggante xeer ba ak morom ma. Mu ne ko naa ci duggee loolu bopp, mu ne ko may naa la loolu. Nga xam ne kon xeer yi fi ne woon diggante bu ne Seex Ibra la ba mu dë. Waaye sëñ bi toog ci biir kër gi am ñu muy waxal ba mu jumu ne Sama kër gii de ndaxam moos dana dem ba doon sàkketi weñ ak yooyu doj. Yoon wu ñuul kukk romb ko jëm Tuubaa. Boobaa ñu yëkkati sama xasida yi muy jolli ci kaw jaww ji. Waaye sama mbir de loo ci yéem la ñëw te la egseegu te gisagoo ko moo koy raw. Kanam rek lay jëm. Fii njëriñ la ko waxe woon. Kon nag màggal gaa ngi ñëw, nañ ko waajal. Jàpp ne safar bis fet safar la ba mu jeex rek. Ngëneelul safar moom bu duggee lañ lay fay ci 18 bis set boo dundalee safar ñu fay la ko ca. Kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëñ am seen nee na ñëpp toog ba waa kër kuréel sëñ Basiiru yi jàng ba noppi mu soog a ñaanal mbooloo mi.
Ne ko mu ñaan.
Waaw, sëñ Abdou Samad mii dañ koy yeewi, dafa am ay yitte yu ne.
سادني بخير ما في الكتبات وكوني عبد الخديم قد زبات ذكر لي ميسر العسير مداره لي بلا مسير.